Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw nu yokku ziyaara, ma ñëw ci ñenn ci ñiy weddi jullik Sëñ Tuubaa ci géej gi. Ñëw goo xam si nag du caagi ne ab murid dong lay intéressé ci samay nattukaay, waaye képp kuy ab jullit ba du ku dul jullit sax nga ñëw déglu sunu lislaam, teraanga ji ci sunu borom def te koy defal aw jaam. Bokk na ci sàtte ab jullit muy gëm xaybu, allazina yuminuuna bil xaybi. Te itam nekkul ni lépp loo xam ne xamu ko nazariyan, xamul dëgg-dëgg ni mu demee rek da ko war a weddi. Te kon su boobaa mën naa weddi sax sunu borom, mën naa weddi nubu ak yonent bi, ndax Jibril bu daa buy ñëw ci moom di ko indil alxuraan, doo ko gis, doo dégg, doo ko dégg. Kon mën ngaa wax alxuraan est-ce que nangam, te bari na sax ñu koy wax ci jullit, est-ce que alxuraan wér na, est-ce que nekkul ne yonent bi dafa juboon làmmiñ rek di wax, comme ni nga xamee ni noonu lañ ko doon wax naan ko sha'ir nga ak majnun nga. Loolu ba léegi am na jullit ñoo xam ne foofu la seen xel di dellu, mooy lépp loo xam si sunu borom feeñu na ko defal ko nit ci qudratoom gi ak iraadatoom gi, su dee duggul seen bopp rek ñu weddi ko. Nga xam ne gis waa jooju di weddi jullik sëñ bi ci géej gi, xam nga moom sax tax ko am solo, moom di weddi loolu. Waaye nag li ci amaale solo mooy ñu xam ni sunu borom ñi xeet yi jiitu woon ak yonent yi jiitu woon mu defal leen ay may ak i karaama, xeet yooyu xeet Seydina Muhammad moo ñoo leen gën, yonent bee gën seen yonent, ñoom ñoo gën xeet yooya. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Kon sunu borom jëmbalewul lu mu mayoon niti Muusaa ya, may ko niti Muusaa ya, may ko niti Nooxin ya, may ko niti Suaybu ya, mu mayu lu ko fukkte wala lu ko téeméerte ummat Seydina Muhammad mii nga xam ne moo ko gënal ci lu mu bind. Rawat na nag ñoo yor diine ji gën a mat, ndax mboolem diine yi jiitu woon yëpp sax te Yàlla yónni yonent yooya, diine yooyu islaam la, waaye islaam ji Seydina Muhammad indi moo ko gën a, moo ci gën a mat. Téere bi di alxuraan a gën a mat yooyu téere, moom yonent bi nit ñooñe mu leen gën a mat. Loolu moom ñëpp dëppoo nañ ci. Kon noo mën a nangulee Asif ibnu Barqiya kattanuk dem jëli ji chaise bu nekk Yamen indi ko Saam bi Balxiis tuub see, nga xam ne kattan googu nga xam ne nitu Yàlla xaafis Asif ibnu Barqiya ñëpp d'accord nañu wàllu wi la moom. Xaala lati indahu ilmun min alkitab, ñin ñi dafa yoroon turu Yàlla, ismulaayil azam la yor. Am na sax ñu ci seen téere yi ñu naan hayya xërqiya la turu mooy turu Yàlla, waaye loolu sax moom loolu mënees na ko teg na le moom turu Yàlla moom alxuraan wax ko, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam leeralu ko, waaye gëm na ko nag. Baatin dafa nekk ci diine, da ko fees dell. Sariya nag moo war a leer, waaye nekkul ni baatin moom nekkul lu ñuy teg fii di ko dépêché ak yooyu, di ko ak di ko rassembler waat. Kon kooku fu ko suñu borom mënee may lu ëpp kattanuk jinne, te jinne yi qaala ifritun min al jinni, qaala ifritun min al jinni ana aatayka bihi qabla an taqumu min maqaamika wa inni alayhi la qawiyyun amin. Bi Suleymaan ne yaa ayyuhal malaku malaw ayyukum yaatini bi arshiha qabla an yaatuni muslimin, kan moo may indil seesam boobu? Ifrit yi nee nañu xafaariit yi mooy jamo bi, ifrit mooy benn jinne yooyu nee nañu nii nee nañ ay ruux kese la ñuy doon, daanaka ruux yi ñi texe ñooy dellusiwaat àddina di dem ci kanisa yi, jaamukaay Yàlla yeeg yooyu fa la ñuy nekk. Waaye comme ma ngay wax rek, ma ngi ca mbooloo ma, jinne juy wax ci biir mbooloo mi ni yonent Yàlla Suleymaan, sunu borom ay nettali lii de, jinne ju ku bokk qaala afaari, qaala ifritun minal jinni, ku bokk ci afaari di ifrit boo xam dani ko bala ngay jóge fii ngay attee, te boobu nee nañ li des mu kii mu ngi tolloog diggante gi nii nodde noddu gu njëkk ak gi nii taxawal, moo desoon yonent Yàlla Suleymaan jóge fi. Te sées ba nee nañ guddee na 80 mètre, yaatoo 43 mètre, lépp di or. Boobu sées mbooloo attanu ko. Asif qaala allazi indahu ilmu min alkitab ana aataka bi qabla an yartadda ilayka tarfuka falama ra'ahu mustaqirran indahu qaala hada min fadli rabbi aha liyabluwani a askur am akfur. Yonte Yàlla Suleymaan li ko Asif ibnu Barqiya wax mooy mën naa laa indil siège bi bala ngaa xef, xoolal xef ni mu gaawee. Bi mu waxee loolu, li bi yonent Yàlla Suleymaan di jéem a xef, laataa moo xef.
Fala maa ra'ayhu mustaqiran indahu, gis na siis bi ni tegg tege, te bi mu tegee poussièreul, yëngatuwul, ndax bu doon yëngatu day xam ne mu ngi doog agsi. Bu dee dafa fi loxoy xaafis jàppoon, gis na bàyyi bi, waaye moom daal dafa xippi rek te siis ba nekk fa. Ngay ab jullit jàng lool ci alquran, te kooku ci ummatu nabina Suleymaan la bokk alayhi salaam. Nit sax ci jaamu Yàlla, mësu ko mësu ko mësu mës mësta bàyyi jaamu Yàlla, mësta xuus ci ak mooy, mësta neenal boromam, di liggéey ci turu Yàlla, di julli ci yonente bi, di liggéey lislaam, ban génne ko ci tooñ ngir lislaam. Suñ ko kiimaanu mu julli ci géej nga bëgg koo weddi. Kon yow xaafis, ndax nangul ko xaafis Ibnu Barxiya? Kon moom fu mu mënee loolu, moom ndongob Sëñ Tuubaa rek mënu koo man, waxuma ak sëñ bi. Weddi gi laa xamul moom kay. Alaji loo xam si waaw, maa ngi jéggulu ba noppi. Sëñ bi moom moo ko nettali, yow du yow la ko nettali, waaye ay taalibeem la ko nettali ngir tudd gi. Qultu wa xas wa qasdiya taxaddusu bi ma ñaare day nettali moom xéewali suñu borom, ngir jubluwu ci dara, ngir nit ñi teg ko Yàlla wala ñu teg ko ab yenent wala dara, waaye ngir ñu xam ne rek ni jàmbu Yàlla, in huwa illa abdun an'amna alayhi, jàmbu Yàlla teral la. Niki noonu itam, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha qaala anna yuhyi hazihi llahu ba'da mawtiha fa amatahu llahu mi'ata amin summa labisa qaala kam labista qaala labistu yawman aw ba'da yawmin qaala bal labista mi'ata amin fansur ila taamika wa sarabika lam yatasanna wansur ila imarika ba mu àgg. Kooku itam sunu borom defal na ko kiimaan gu toll noonu. Génn bëccëg lay jiixi jaaxa, romb ab dëkk, ni Yàlla nan lay dekkalee ñiy tëdd ci armeer yii? Ñii ni dani fii, maanaam daal jiixi jaaxa na ci mbiru werde, donte ku gëm la, yo mbir yi dekki, donte ku gëm la. Sunu borom ray ko ci boobu diggante 100 at, siècle, 100 ans, mu dekki. Bi mu dekkee, sunu borom ni ko: ñaata at nga fi sax, ñaata nga fi sax? Mu ni ko: sax naa fi benn fan wala ñaari fan rek, ndax dama doon tukki ba diggante bi rek lu mel ne nelaw jàpp ma. Sunu borom ni ko: sax nga fi 100 at, xoola sa ñam yi nga yoroon. Mu xool ñam ba, bu doon tey jii soos la, ndax ñi sant Sekk laay ootalaale ci biir kii bi, bu doon tey jii soosub ganaar la wala muy ndawal gun wàjji, maanaam nëbul, xeeñut, ma mel na mu meloon. Mu xool ndox mi, ndox mi soppikuwul, foroxul. Mu xool mbaamam mi ni yax yeeg yëpp tasaaroo ba fënax. Sunu borom dekkalaat mbaam mi, mu gis mboolem fu jeexital nekkoon jóge fa direct, ba mel ne benn scène bu jàlloon nga arrièreaat ko, nga arrièreaat ko noonu, nga gis ni mu dajaloo woon noonu, ni mu doon teqali ko noonu la def ngir gëmal ko dekki. Te kooku tamit du woon ci ummat Seydina Muhammad, jiit na sax yonent Yàlla Ibrahim. Teraanga yooyu nag sunu moom da ko yor ba léegi te jeexalu ko, te itam néewul du ko may kenn. Amul fu alxuraan dikkee daan ni la ji la xeet ya jiitu woon lañ am ci ay may, sunu borom du ko defal ummat Seydina Muhammad, du leen ko defal. Kon léegi sëriñ bu def kii maan nga taxaw ni da koy wedd ni loolu amul ndax nangam, ah Xaafis Ibnu Barxiya li mu def loolu amul ndax Ibnu Asif Ibnu Barxiya li mu def amul ndax yonent bi nangam. Weddi gi amul solo. Ba noppi ab jullit nag lu mu wuute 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 ak moroomum jullitam, warta tax mu koy ayibal, warta tax itam mu koy jéem a tuutal, ndax tuutal nit ak réyal moom ci kattanu sunu borom dong la nekk sax. Waaye nag jullit bi moo moom jikko yi rafet, makaarima axlaax moo ko moom, moo moom ayza, moo moom tedd nga. Am na ci yoo xam si ak doye di la. Te sunu borom ni mu teralee doomu aadama, saa booy jàng alxuraan, jàng xisatu yonent Yàlla Xodar, nga xam ne moom yonent sax la àndaloon ci kam rayoo nag, ci gaal gam bënnoon ak yooyu yëpp, sunu borom yàgg naa jàngal nit ñi. Yonte Yàlla sayyidatuna Mariama alayha salaam, teraanga ji ko sunu borom defaloon, wa xudi ilayki bi jiisi naalati tusaaxit alayki rutban jariyan fa kulli wasrabi wa xari aynan, ak nga xam ne daawuloon manqué fur wi ci jamonoy noor, ci jamonoy joo xam si fur wi du am, moom muy am fur wi. Yooyu yëpp sunu borom def ko, tawoon du woon ab yonent. Wa awxaynaa ila ummi Muusa, sunu borom wax yu na yaayi Moussa nan lay def Moussa bi Moussa ganee àddina. Yooyu yëpp nga jàng ko. Seydina Muhammad seen ummaam ñëw, moom ay kilifa yi lislaamam ñi ko doon ay wàllu yam, nga bëgg a bañ seeni karaama. Yow kon foo ne? Ñàkk a xam dara ba diwaat naan man xam naa boto ni mu ngande, xam naa géej gi. Géej mooy lan? Géej fi mu toll moom géej ak ngelaw li la sunu borom yemale. Ah, Hafiz Ibnu Baaxiya ci ngelaw li la jaar dem ñëw indi sées boo xam si ay tonnes la.
Kooku li sëñ bi def ci njàmbaar bin jàngee ci téere yi leen lañ ko mën a nettali. Xaala la ji indahu ilmun min al-kitaab, nee sax daan bindal yonente Yàlla Suleymaan, moo tax mu xam loolu. Sëñ Tuubaa moom ismulaahil azam ni mu ci mel, man daal moo xam naa ne Yàlla na nga wow koŋ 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 koŋ.